Maa ngi jàng ci benn journal Boubacar Obey Diop demoon seeti buur bële ca Maroc, ñu di ko wax Hassan II, di ko laaj ni journaliste di laaje. Waaye ci biir laaj ba, Hassan II wax ko ni ko waa Sénégal daañu faral di juum, defe ne xam-xamu Serigne Touba wala xam-xamu Haj Malick mi ngi jóge Maroc. Njuumte la. Ñoom ñoo jàngal waa Maroc, waaye waa Maroc jàngalu leen. Waaw, te dëgg la, parce que l'islam a ngi ñëw ci Sénégal ci alqarnu thalith, ci troisième siècle la fi ñëw, te jaarul Mauritanie, jaarul Maroc, ma nga jaar Ghana. Waaw, kon nag 1000 at ak nangam l'islam am na ko ci Sénégal. Waaw, am na ko fi. Bi yonent bi woote wuy jéegul boroomam, am na mag ñu nekk fii ci Dagana, dara du woon seen métier lu dul sopp dajeek moom. Pour wax la ni yëf yi du tey. Waaw, mbir, waaw, ci lu wér nag. Waaw, waaw, mbir nag bu yàggee ci réew noonu du fa gan. Waaw, l'islam du gan ci Sénégal. Waaw, du gan ci Sénégal, yàgg na fi de. Wallaay ndeysaan, mag ñi di jëkkante rek, di jëkkante rek, di jëkkante rek, bëgg balaa seen sët yee ñëw, baat bu nekk ci alquran ñu firi ko ci wolof. Bëgg balaa seen sët yee ñëw, baat bu nekk ci shuara u sitt ñu firi ko ci wolof. Bëgg balaa mag ñee, balaa sët yee ñëw, baat bu nekk ci maqamatul xariri yi ñu firi ko ci wolof. Moo tax mbindin ma woyof na waaye diis na. Waaw, waaw. Ba tax na nag sant leen rek ci war. Bu ko defee ñun ñi am jotam nag, ba yeboo rek nu la neex binde, ndax yow da ngay bind pour séduire, ñoom dañu doon bind pour instruire, du benn. Waaw, ndax kiy bind pour instruire ak kiy bind pour séduire du benn. Waaw, waaw. Moo tax yal na leen Yàlla fay yiw wu bare bare te ñëpp bokk ci.